Xibaar yi dañ koy tàmbale ak baccalauréat technique bi nga xamee ni tey jii lañ koy tàmbale fii ci Sénégal, Cheikh.
Tàmbali nañ ko sax ndax 8 heures kon ñoom ndongo yi dinañ ci sëgg. Seen ab lim toll kon ci 3399. Mu mel ni kon rek ci lycée technique yi fa la ñu amalee ñoom jongante bi muy ci Ndakaaru ak biir réew mi, wante office du bac nee nañ jël matukaay yëpp ngir kaaraange gi ñu mën koo sàmm ci yooye centre d'examen fii ci Ndakaaru. Gouverneur bi bu 9h jotee moom it am na tournée bu muy def ci centre, bokk na ci kon Maurice Delafosse ak yeneen. Dinañ ci ñëwaat ca na mu gën a yaatoo. Jaawoo ñu wax ci li nga xamante ni moo xew fële ca Thiès ak douane, rawatina seen kuréel gi ñu tuddee Groupement polyvalent de recherche et de répression de la fraude du GPR. Ñoom nag daal dinañuy teg loxo lu toll kon ci milliard ak lu topp ci ay faux billets yoo xamante ni kon ca ngarte quartier Ngent ca Thiès lañ ko bëggoon rek awale ngir defar ko. Ñoom nag nee na mbir mi mi ngi xewee 5 fan ci weeru juin ci atum 2023 bi 7 heures ci ngoon jotee. Ba tax na kon nee nañ kéemtulaay kàttan ñoom douane daañu ko def ngir rek teg loxo ñi nga xamante ni kon dañuy def ñaawteef ci anam bu mu mën a doon.
Nañuy wax ci mbirum tabaski bi ak yenn ci sàmmkat wala sax ay éleveur dañuy alerte nag jamono ji ni Dakar soo mayul pénurie xar mën na fi am ci tabaski bi.
Convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal moom la kuréel gi tudd. Ca Kaolack lan amalee ndaje mi ngir rek daal di artu ne li ñu gis fii ci Ndakaaru barki démb, fitna jóg fii ba ñàkk kaaraange ñu ragal ko. Tax na kon boo sàgganul xar mën naa manqué, ndax duñ jël risque indi fi xar ca ñu leen koy sàccal wala ñoom seen kaaraange kenn du ko assuré. Ba tax na rek kon nee nañ kilifa yi nañ jël seeni disposition, rawatina état bi, ngir daal di aar ñoom sàmmkat yi ak tefankat yi. Ñu ànd ci ak Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Woote di jib ngir jàmm dellu ci fii ci Sénégal. Ci noonee la Convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal addo.
Message jàmm rek, comme ni que président de la République lancé, di woote dialogue, di woote waxtaan, di woote diisoo. Ñun it en tant que association boo xam ne day yëngu ci wàllu développement, mais aussi day yëngu ci wàllu politique, parce que xam Convergence des éleveurs quand même muy premier mouvement de soutien boo xam ne depuis 2013 mu nekk ci wetu président de la République à travers le pays. Chaque département ñi am fa coordonnateur ak ay coordonnateur communal. Mais li ñuy soxla rek mooy jàmm bi nga xam ne moom la Sénégal yi soxla.
Waaye ñi bokk ci bile kuréel di ragal réew mi am jafe-jafe ci wàllu xar ci tabaski bi ñu dëgmal.
Parce que bëgguñu quand même nit ñi bañ a am seenu xaru tabaski, ndax nit aussi du indi alalam liggéey ko ci ay atu at ak ni càmm mette, nga ñëw exposé ko ci point de vente, ay bandi jóge fële quand même ñëw bugg koo jël comme niñ koy jëlee ci magasin Auchan yi ak yeneen kii noonu. Du mën a yombee noonu ci xaru sàmm yi.
Ngir bañ a yegg ci li ni mel, ñu ngi ñaax nguur gi.
Xam naa ne loolu dañuy ñaan état bi ñu bañ fa yegg, ndax xam naa càmm nu mu méttee, xam noonu la borom magasin aussi noonu la marchandise am bi méttee. Mais dama ñaax état bi, ñaan ko sécurité bi ci point de vente yi ñu yokk ko bu mu mat sëkk. Waaye nag suñu mbokk yi nga xam ne dañuy sàmm aussi, bi ñuy indi seen alal bi ñuy jël seen mesure sécurité, nga xam ne kenn du laal seen alal. Su fekkente ne dem nañ ba xool ne nag loolu yëpp mënta nekk, ñu toog fi nga xam ne foofu lañ dëkk, ku soxla xar dem déplacé wu dem ba fekk leen foofu jënd xar.
Kuréel gii di Convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal nekkoon fi ci diwaanu Saloum ngir ab réunion de partage ci lu soxal wàllub code pastoral bi.
Ci tabaski gi la ñuy des ba léegi ak directeur bu Agence de régulation des marchés, moom mi nga xamante rek moom mooy xool kon yenn ci li ñuy jëfandikoo ndax mi ngi ci marché bi ak njëg respecté nañ ko. Mu ngi amaloon nag ak tukki nemmeeku fële ca Ndar. Moom mi di Ansoumana Sané dalal xel yi ne kon lu toll ci 15 ci ay tonnes ci pomme de terre ak soble daañu ko dugal ci marché bi, su ko defee ñi ko yittewoo ci tabaski gi mën cee jot. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñuy jëm ci tabaski bi nga xamante ne ni li ñuy consommer ci oignon à peu près 50 000 tonnes lay doon. Loolu war a mën a tax ñu xool suñu marché bi ak situation bi fi nekk, nan la ñuy def pour que production bi fi ne mu mën a satisfaire sénégalais. Mais xam nga, production balaa ngay wax muy satisfaire sénégalais day disponible. Moo tax ñu ñëw xayma fii nga xamante ne ni mooy Senegindia, ci seen branche bi nga xamante ni mooy Swami Agri, nan la ñuy def pour que li nga xamante ne ni am nañ ko fi comme production mu génn te mu teel a génn, mën a dugg ci marché bi, boole ko li nga xamante ne ni producteurs yi tamit am nañ ko, pour que population mun a jot ci produit bi à temps réel. Parce que bu yéexee génn rek day répercuté wu ci prix bi, te mbir mi mën naa yegg ci ay dayo yi nga xamante ne ni arrangé wul population bi. Te gouvernement bi jëloon na Ay dogal yi nga xamante ne nii pour wàccee njëg ñi à la suite de la concertation sur la vie chère. Liñ fi fekk nag, mën nañ koo xayma à peu près ay 15 000 tonnes li fi nekk ak li nga xam ne war naa génn ci tool yi. Te am nañu assurance de la part de l'administration que fii ak semaine bii di ñëw, danañ fexe def seen kéemtalaay kattan ba li nga xamante ne mu ngi ci tool yi mu mën a génn.
Wàllu politique ak waa PASTEF, les patriotes di parti bu Ousmane Sonko, ñoom communiqué bi génn di indi ay leer rek ci lin jàpp ni ay xibaar yu wér la ñu ko doon wasaare ci internet bi, naan dañ ko jëlee, yóbbu nañ ko, dara amu ci. Nee nañ daal amul benn barricade boo xamante ne kon levé nañ ko ca kër Ousmane Sonko, amul it médiation, maanaam waxtaan bu nu entamé. Ñoom waa PASTEF ci seen communiqué weddi it ne ab émissaire yabulun kenn koo xamante ni kon dem na ca régime ba ngir waxtaan ak Macky Sall, te tamit exfiltration motorisée maanaam dara amu ci. Nee nañ ku bëgg xibaar yu wér daal di sukkandiku ci ñoom ñi nga xamante ni kon dinañ saa su nekk di def lu point soxlaal seen leader boobu di Ousmane Sonko. Ca jamono jooju, waa SOSP, di Synergie des organisations de la société civile pour la paix, di kuréelu société civile yi yëngatu rek ci wàllu jàmm, ñoom it àdduna rek ci dialogue politique bi. Démb kon am na lël bu nu amaloon fii ci Ndakaaru. Bañ ci tukkee nag, am na ay recommandation yun def, bokk na ci rek commission cellulaire boo xamante ni kon dina am pouvoir yu am solo, wante tamit personnalité, maanaam ku tëddee njaaxaanaay jiite ko, ngir rek ñëpp mën a déggoo rek ci naka lay conduire boobee dialogue politique. Recommandation itam bokk na ci ay dogal yoo xamante tamit ak commission dialogue ba ci atum 2019 biñ ko jëlee laata mbas mi di ñëw di ko yàq. Fële ca Kolda moom, ku ne xam na ni fleuve Casamance ba ña fay lab bari nan, rawatina kon ci ay accident yu ni mel. Yenn saa yi tamit ay gaal yoo xamante ne gaal yu yett la ñooy traversé dem ci xew ak dem ak dikk bi daal, am nañ ci jafe-jafe, ba tax na kon bëgg nañ ñu daal di leen fay tabaxal ab pont bu mën a tax kon oto yeeg nit ñi di mën a dikk dem ak dikk, te kaaraange gi itam ñu mën koo sàmm. Nee nañ kon kilifa yi jël nañ ay matukaay ak tamit ay promesse ngir su ko defee ñu mën leen a tabaxal ab pont. Ñu ànd ci kon ak Abdoulaye Diallo.
Nit ñi faatu ci dexu Casamance ca wàllam bi féete ci département bu Kolda muy wéy di bare. Benn ci kaa yooyu te yàggul bi mu fi xewee mooy kaw benn tëggkat sabar bi doon jéggi bile dex pour dem firi fasam bi mu takkoon ca beneen booru dex bi.
Il y avait pas mal de jeunes qui sont noyés ici tout
Ay ndaw yu bëri lab nañu fii. Bi fi mujjee xew mooy kawu suñuy géwél bii di Abdoulaye Sabali, ki nga xam ne moom it fii la faatu. Loolu tax affaire pont bi ñëpp la soxal. Nguur gi war nañoo gestu ngir loolu, ndagam njiitu réew mi la ñu àndal ki di Macky Sall. Affaire pont bi ak yoon diggante Saare Bijji ak Tankanto Escale soxal nañu it.
De Saare Bidji et la mairie de Tankanto Escale.
Ngir bariwaay ay dëkku kaw ci ñaari côté dex bi, dem ak dikk bi ci kaw dex bile daa bari lool, te fi ñuy jaar fu ne pour jéggi ci kaw ay pont banta yi nga xam ne askan wi ñoo leen fi teg ngir yombalal nit ñi seeni dem ak dikk. Noone la municipalité bu Saare Bijji fas yéene tabax ab pont buy jokkalante goxu Saare Bijji ak goxu Tankanto Escale.
C'est un pont qu'on voulait faire une traversée.
Dañoo fas yéene tabax fi benn pont pour wàññi soriwaay bi diggante Saare Bijji ak Tankanto Escale. Ak ndimbalu Abdoulaye Daouda Diallo, am nañu confirmation ne mbirum pont bu Tankanto Escale moo ngi ci loxoy Ageroute, FERA ak i PLD. Looloo tax ma doon yeggee xibaar boobu askanu Saare Bijji ak askanu Sénégal gi yépp.
Population et devant tout le Sénégal.
Bile pont saa bu pare dina bari njëriñ lool ci wàllu jokkalante diggante Sénégal ak réew yi ko wër, ci wàllu mbokkoo gi ci askan wi ak ci suqali koomi réew mi.
Oui, nous ici, les avantages du pont, c'est énorme.
Waaw, njëriñ bi ci pont bi kenn mënu ko lim, li ko dalee ca wàññi l'accident yi ci biir Kolda ba ca désenclavement bu ci aérodrome bu Kolda bi nga xam ne ci biir Saare Bijji la nekk, ba ca wàllu jëmalante diggante ay mbokk ngir xew-xew njaboot yi. Yooyu yëpp ci njëriñu pont ba la ñu bokk.
Entre la commune de Saré Bidji et la commune de Tankanto Escale, c'est la même famille.
C'est ça.
La frontière de Guinée-Bissau et à l'intérieur de la commune de Saré Bidji, c'est la même famille. Dans ce cas, nous avons des manifestations qui se posent, des baptêmes, des décès. La population ne cesse pas à venir et faire la navette entre les deux communes.
Mu waral askan yu goxu Saare Bijji ak bu Tankanto Escale yàkkamti lool gis ndorteelu yile liggéey yu pont.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, Cheikh Tidiane Diawo. Fii la ne yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen ak ngërëm ci ànd bi. Bàyyi la nga wéyal seen émission Info du matin.
Jërëjëf Chérif Dia. Ñu ngi ci ñaareelu pàcc bu Info Matin. Léegi léegi rek daaw damit.
Dina fi ñëw toog dellu si ci coupure signal bu Walfadjri. Loolu ndax état teg na ko ci yoon? Est-ce que du abus de pouvoir? Moom Daouda Mine dinañu ci andil ay leeral. Invité Info Matin tamit di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk député, président mouvement Nekkal fii Askan Wi. Moom tamit dina ñëw waxtaan ak ñun, notamment ci ndogal bi nga xamee ni xalif général des Mourides jël na ko fële ca Touba ci mbirum élection.